Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat ba tey ci seen naafila weeru koor ci guddik fukkeel ga ak benn. Mu ne ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne Fatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu lu ci ne juróom-ñaari yoon, bu salmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Nu mu ko jullee baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam baax na ak loo man. Dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Dégg nga, talaaya ju ci ne dees na ko ca bindal tuyaabay jaamu, dégg nga, jaamu Yàlla ak am at. Dana mel ne itam ku goreel junniy jaam, saraxe junniy dinaar, dégg nga, reggal junni ñu xiif, dégg nga, woddu junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te dees na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg, dégg nga, ak maanaam saddum jinne. Te dees na ko musal ci mettitu dee, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu mooy naafile gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.